اغفر لنا يا باري البرايا جم العطايا على الأنام.
Alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimu salihat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey boo leen gisee sunu jotaay bi ak kilifa gi ñu toogal, xel yépp dem ci ne ziyaara Guinguinéo ñëw na, di ziyaara Alhaaji Mouhamadou Moustapha Sarr ci ndigalu xalifa bi di Cheikh Ahmad Tidiane Sarr. Moom la yebalee Serigne Imam Babacar Sarr mi ñu toogal, mu war ñoo waxtaan, woo ñu di def appel jullit ñëpp ci ziar boobu ñu jëm di le 12 mars, incha Allah, ca Guinguinéo. Bon nag, kàddu gi di ci sori, dañuy bàyyi kàddu gi ak ki nga xam ne moom la xalifa bi yebal, di Imam Babacar Sarr. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، إنه هو السميع البصير. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àddina bi yëpp ak képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci kàddu xalifatu am li taifatil ansariyatil mustafawiya, ci ndigalu kilifa gi Cheikh Ahmad Tidiane Sarr mi nga xamante ne moom la Yàlla def tey mu nekk xalifa Alhaji Mamadou Moustapha Sarr ci mboolem waa Caareen yëpp. Muy wax ne ñu ngi fàttali di oo bépp doomu aadama, bépp am ji jàmm, bépp taalibe, bépp óllëre ci bis bi nga xamante daa baaxoon nañ ko daan def ci Guinguinéo, muy siyaare bu Cheikh Alhaji Mamadou Moustapha Sarr al muxaddam ak Serif Ahmad Tib Sofiane di Faas. Mu wax ne mi ngi ciy oo ñëpp, nu amul xëj ak seen ñu nañ ko daan defee rek lañ koy defee, oo doomu aadama yëpp, rawatina jullit yi. Te it ci am ci pas-pas ni ko yonent bi wax ne innal fawaa'ida fi haqaa'iq, ñu am pas-pas lan na faa def nga xamante ne Yàlla kese la. Ñu ñaan ci àddina bi, ñaan ci réew mi, ñaan ci bis bi, ñaan ci képp kuy ñëw. Balaa kenn ñëw, Yàlla na Yàlla faj aajoom lu jiitu muy ñëw ak aajo bu mën a am. Ñu ñaan ci baaxu Yàlla. Nee na bu kenn xeeb dara, lépp rek nañ ko def ko ak jaamu Yàlla. Kon nag nee na mi ngi oo ñëpp, am foo ay tool nag yaa fa yemale sa bopp. Sëriñ géej la, boo nee ba ci mu yem si oom nga taxaw foofu, foofu la géej gi yem. Nga dem ba mu ak say mbagg fa la yem, ba ci sa digg fa la yem, nga dem ba noor ca biir, seey ca biir. Loolu mooy këru nitu Yàlla yépp nag. Nee na amul ci kuñ ci setee wala kuñ ci wax boo tuddee tur rek am na ñooy fàtte. Te ñun nag Yàlla daf leen yar ci seen waajur, yar leen ci ñuy yemale doomu aadama yépp, def leen coog ñoom ngir wàllu Yàlla ak lislaam, di jëflante ak ñoom ci njub ak wa taqwa la wa taatihi. Kon nag bis baa ngoog, nekk 12 fan ci mois de mars. Ku dégg lii nga dégtal ko sama morom nga xam ne mooy oote yi. Dañoo baaxoo di joxe ay carte sax, waaye carte yi fàttali la rek, waaye du invitation. Moom nag mi ngi wax ne da leen di xamal ne moom daa jiitu rek nekk seen jëwrin, waaye yéen yéen ko ci ëppale. Kon nag nee na bàyyiwul kenn, du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, bépp kuy wax ashhadu an la ilaha illa, doonte l'islam sax, ñu ngi lay oo ci bis ba. Lii daal la waxoon ñu wax ko ci gàttal. Xayru kàllaami maa qalla wa dalla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bon mbokk yi, yéen a ko déggee ni ko Imam Babacar Sarr waxee ci ndigalu magam jooju di Cheikh Ahmad Tidiane Sarr, ne ñu ngi woo jullit ñëpp, képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bu màgg boobu nga xam ne bisub ñaan la. Ndax la ko dalee ci ajuma ji la 11, bu ñu jullee juma ba pare, ngoon gi danañ ci def xadaratul juma. Bu ñu xëyee samedi le 12, incha Allahu rabbi, danañu wàcce kaamil li tàmbalee 9 heures ba ñuy julli tisbaar yëpp, danañ def ay ñaan, di ci wàcce kaamil, di ñaan. Nga xam ne bis boobu, comme niñ ko sosee, nga xam ne bisub ñaan la. Sëñ bi daal mi ngi fàttali ne képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mi ngi lay woo ci bis boobu. Suñ demee ba tàkkusaan jot it, danañ def cérémonie officielle bi. Bu weesoo loolu, guddi gi sëriñ bi dana ko taxawee ak ñam ko daan àndal, ñuy taggu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba bët set di jot. Bon jullit ñi, fépp fu ay nekk di wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sëñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis boobu mi le 12, incha Allahu rabbi, ca Guinguinéo.
دعوت ربي من كل قلبي صفاء لبي من السقام.